As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk ñi ngi dellu si ci téere bi nga xam ne moom lañu baaxoo ànd ak yéen, mooy an-nafahatul miskiya fi siratil mbakkiya. Ñu ngi toll ci suñ jataayu ñeenteel ngir di jàngat ak waxtaane jaar-jaar Seexul Xadiim Seex Ahmadu Bamba. Mboolem ku ñu baaxoo topp ci téere bi nga xam ne moom lañuy jàngat ak waxtaane, koo xam ne danga yor mool bu njëkk ba, ñu ngi toll ci moolu 7 jàpp 8. Bu fekkee mool bu bees bi nga yor, ñu ngi toll ci paasu 70. Borom téere bi mi ngi tolloon ci Seex Ahmadu Bamba tukkeem bu mag boobu nga xam ne moom la tukki woon ci géej gi. Nee tukkeem boobu ci la gise yonente bi alayhi salaatu wassalaam, gis goo xamante ni ci ak yewwu la amee, waaye du ci ay nelaw. Doole feddale ak jaayante digganteem ak moom. Kem ni mu waxee ni baayantuhu fil bahri tahta shajara wal bahru muzbidun wa hawlil fajara. Ne jaayante ma yonent bi salaam ca ron garab ga. Nee na booba géej gi mi ngi jolli ca kaw, maanaam duusi géej gi yaa ngay yëngu, te li ko wër lépp di ay kàccoor. Mu ne li ma wër lépp di ay kàccoor. Mu nekk ca tefesu géej ga, nekk ci weetaay woo xam ne amul kenn ku muy wettulu ko lu Yàlla ko yonenteem alayhi salaatu wassalaam. Wax na feneen: bàyyantu xayral xalqi tahta shajara fil bahri qablu wa kafaanil fajara. Jaayante na ma yonent bi salaam mi nga xam mooy gën ci bindeef ca ron garab ga, ca géej ga ca bu njëkk ba. Nee na ca booba it moo ma fegal kàccoor yi, maanaam mooy nasaraan suus nga xam ne faat ko yàq pas-pasam lañu bëggoon. Suñu boroom may ko cër bu rëy boo xam ne nee na loolu ngëneelal Yàlla la. Yàlla mi nga xam ne mooy foog ngëneelam jox ko koo sob, moo ko jox ngëneel lu toll ni Ahmadu wool jaam ñu ñëw wéeru ci yow, ku wéeru ci yow dana amul mucc. Dalika fadlullahi yutihi alladi yashaa'uhu wa xaala li xul bi luzi. Suñu boroom tabaaraka wa taala moo ne ma wool jaam ñu ñëw wéeru ci yow. Loolu it suñu jóg dagana andi na ko ci téere Irwaa un Nadim, wax ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaazun wa himam wa mafsah fa man araada al xayra fi kilti daarayni falyaluz bi. Képp koo xamante ni bëgg nga mucc ci àdduna ak àllaxira, kay wéeru ci man. Nee na ba léegi ci tukki boobu ci la dajeek malaaka yi ñoo ñuy tudde waa ahlu badar. Ci la sëriñ bi ànde ak ñoom ba suñ borom nome ko mu bokk ci seen kuréel bi. Ni ko sëriñ bi Jóob Dagana waxee it ci an-nafahatul miskiya fi sir fi fil xawaarixil mbakki, boo demee ni suñ borom tabaaraka wa taala nome na ko mu bokk ci waa ahlu badar. Nga xam ne diiru tukki bi bokk na ci ay àndandoom kuréelu malaaka yi suñ borom dogal mu bokk ci ñoom muy waa ahlu badar. Wala bokk diiru tukki bi ànd na ak ay malaaka yoo xam ne suñ borom tabaaraka wa taala moo dogal seenub ànd. Ni ko boroom xam-xam bi waxee ni bi sëriñ bi demee bay tàggoo ak malaaka yooyu sax am na xasida gu mu bind goo xam ne nee na teewluwuma ko Waaye sëriñ bi mu ngi ko bind ngir di tàggatoo ak malaaka yooyu bi tukki bi jeex ba mu war a tàggu ñoom. Mooy wa waqaftu ala qasidatin lahu yuwaddihuhum biha walam tahdurni al an. Xasida goo xamante ne Sëriñ Tuubaa da ko bind ngir di tàggu malaaka yooyu. Nee na loolu sax maa ngi koy junj ci xasida gi wala junjoon ca gannaaw. Nee na maa ngi ci doon tagg Yonent bi sallam, ci mujj gi ma cay tagg sëriñ bi moom naar bi. Nee na boo demee ci mujj xasida ga ma ngi cay wax ni hunaalika laaqa min tafadduli rabbihi malaikata arrahmani sil fadli wal birri. Nee na foofee daal ci mbaaxu sunu borom ak ci ngëneelam moom Sëriñ Tuubaa la dajeek malaaka yi yërmande yi, mooy malaaka yi sunu borom yi tabaraka wa taala, ñi nga xam ne ñooy boroomi ngëneel di boroomi baax. Loolu mi ngi koy junj ngir dëgëre la ko wax jéemul wax léegi. Bi nga xamee ni muy tey mu yàggoo muy tukki boobu nga xam ne moom moo ko daan ñaan sunu boroom, bi nga xamee ni tukki bi jeex na, lam ca bëggoon lépp sunu boroom defal ko ko, muy saytaane sunu boroom notal ko ko ba faatal ko ko, kem ni mu waxee ni xaataltu fil bahri lahin kap ka boxoo natbul amin mahal amin wal amin, noonu ko sëñ Musaa ko waxe, wax ni moo jàpp saytaane welang bëtër ko rendi fa Gabon, ñibbi si wax ko xarnu bi. Mu am mboolem lu mu doon sàkku di ko mébét ci sunu borom tabaraka wa taala, sunu borom jox ko ko. Lam nesiroon ngir tagg ko yonent bi salaam, mu bind ca lu dul jeex, muy ay tagg yoo xamante ne da ko jëme ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sunu borom jox ko ay mayu limu yoo xam ne yu bari yoo xamante ne kenn mënu koo takk, tëbb ko ay kéem ay kéemaan, dolli ko ay karaama yoo xam ni yéem na ñëpp. Loolu nag mbindeef yi mooy jullit yi tolloon ci tolluwaay boo xam ne seenu cofeel gën a tar ci Sëñ Tuuba, rawatina nag bi nga xamee ni yóbbu nañ ko ci tukkeem boobu, seenu cofeel gën a tar ci moom, waaye namm gën ko namm ak bin ko yóbbu njàqare li ñu nekke seen njàqare gën a tar. Nga xam ne koo ca gis rek di nga gis ci moom njàqare, di nga gis ci moom aw tiis ngir dem gi sëriñ bi dem ci tukki géej gi. Bi mu demee ci tukkeem boobu nga xam moo ko doon ñaan sunu borom ba sunu borom méngale ko yi yëpp, ba lam doon mébét ak lam bëggoon lépp sunu borom jox ko ca lu dul jeex, la ñaan sunu borom ngir mu dellu si war ko ci dëkkuwaayam yi, dëkkuwaayam yu yéeme yi ak jumaam yu taaru yi nga xam ni amul lenn lum digle ñu ko fay taxawal di ko fa def lu dul jàng alxuraan ak di fa tudd Yàlla tabaraka wa taala ak di ko fa jaamu. Nga xam ne lu dul loolu rek deesu ko fa def. Bi mu ñaanee suñu borom dellu si war ko ci dëkkuwaay wi ak barabam yu taaru yi nag, suñu borom dari dogal mu ñibbi si waat ci ab dëkkuwaayam gën jaa rafet ak dellu si. Ma sëñ Musaa ko waxee ni amul kuy dajeek nasaraan 7 at yu mat te yàquñu tawxiidam ku dul yow Sëriñ Tuuba. Amul ku ñu reyul Maayomba mbaa rikkiwul ngëmam ca ñan sànki woon foofee ku dul yow Sëriñ Tuuba. Yooyu nag benn dalu ko ci sëriñ bi, kenn faatu ko foofu ca kenn dindiwul pas-pasam. Nga xam ne lan doon woote digganteem ak boromam, mu dellu see dañ ca gis ak dolliku. Bëgg ga mu bëggoon Yàlla tabaraka wa taala, bi mu dellusee dafa gën a dolliku. Te nag ku dul sëriñ bi, bi nga demee suñ borom nattoo na la nga des ca loxoy noonu ya nga fekke woon, waaye moom day moo ñibbisi gën jaa rafeti ñibbisi waat. Noonu ko boroom xam-xam bu waxe: xawaari xawaari xuxoo yakfiika minha rujuuhu ala xayri xaalin ba'dama rakibal bahra. Ginnaaw ba nga waree géej ñal ko gaal, Dem ci tukki boo xam ne mboolem ñoo fa fekk ñu la bëgg a faat te dindi sa pas-pas, kuréel yooyu rek nga fa fekk, waaye suñu borom may la ndam lu rëy ci seen kaw ba nga ñibbi seen gën jaar feti ñibbi. Waaye ana lu gën a doy loolu xar baax, doy na sëkk xar baax seeg dellu si Sëñ Tuubaa te dellu si gi amoon ci weer wi ñu toog di waxtaane ak yéen. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin mooy amoon nekk bisub démb bi la 11 novembre, muy ñibbisi goo xamante ni taarix dootul dañ di ko fàttaliku mukk. Moom sëriñ bi mu sax ci sant Yàlla tabaraka wa taala, moo xam mu nekk ci dëkkuwaayam wala moo xam mu nekk ci tukki tukki yim daan nekk, nga xam ne daawul toog benn place, yëpp mi ngi taqoo ak sant Yàlla tabaraka wa taala ak di ko bàkk ci xéwalam. Bi mu ñibbisee ci réew mi, bu fekkoon ak réer mbalaan la, maanaam mbalaan la mu daj kàpp bi sëriñ bi dikkee da ko xotti ba ñëpp xam ne amatul njariñ, mu sànni ci àll ba. Mboolem lu doon ay tiitaange ak ay njàqare muur doomu aadama yi, muur nit ñi, bi sëriñ bi dikkee da leen tàqale njàqare loolu, muur leen mbégte ba ñëpp di saata gaayu ngir mbégte, mu dakkul leen saytaane ba saytaane amatul ci ñoom effort. Nga xam ne ñibbiseem gi daal bi mu ñëwee muur bu fekkoon ni jëmm la juna mën a gis, yaa ngi gis muy melxet tàmbalee feeñ, waaye ak texe bu fekkoon dafa amu xet, ñu ngi tàmbalee di xeeñtu xet gi ba xam ne léegi mu agsi. Mbégte mi dal di ñëw, dal di sanc, waaye njàqare takkub saagam dal di dem ba dootul dellu si. Mboolem ñi ñëpp ànd tàmbalee saata gaayu ngir mbégte, di ndokkeel sëriñ bi nag ci ñibbiseem gu réy gi nga xam ne sunu borom terale na ko. Waaye diine lislaam it di saata gaayu ak di puukurewu, di wane mbégteem ci ñibbisig Sëñ Tuubaa gi. Cheikh Sada bi mi ngi koy wax ci xasidam gu siiw googu, maha diinuhu ajlatu minu nasara fa asbaha fi tilkal buhuri nu daara. Xasidam googu wax na ba man ba wax ni man ba may ndokkeel diine lay ndokkeel, diine lislaam ji am jàmbar ju dem ba dellu siwaat. Hani an lisa diin al garibi lasi xada yatihu surura minkum wa iftixaara. Diine ji nga xam dafa tumburanke woon, waaye nag mujj na mi ngi saatagaayu, mi ngi yëngatu, mi ngi puukarewu ngir ay ndam yoo xam ne sëriñ bi andi na ko. Bi mu dikkee nag, mboolem ku nekkoon ci njàqare, moom Sëriñ Tuubaa génn na la ci njàqare loolu. Mboolem ku amoon ne bor yu la sonal, fexe na ba tàggale la ak loolu. Mboolem lu metti woon, sëriñ bi yombal ko. Mboolem lu doon njàqare, sëriñ bi jële ko fi. Loolu dañ ci déggee su dul ko nag dem gi wolof nasaraanu tekkoon, billaahi ñëpp dem niiraanu. Mu dañal fi lëndëmug réer. Bi mu ñibbisee, lëndëmug réer dal di dañ, kem ni nga xamee ne bu guddi jotee dënd bépp ànd lëndëm ñuul kukk, waaye bu fajar gi xar dangay gis wàll yépp tàmbalee leer ngir dugg si suba gi. Sëriñ bi nag bi mu dikkee noonu la meloon, dafa mel ni réer gi daal di kàpp, waaye bi mu dikkee goxi tàmbalee xottiku, leer gi tàmbalee fenk ci mboolem barab yépp. Azala zalaamal jahli anna qudumuhu kaman shaqa junhul layli an taalihil fajri. Mu ne fa kam sarra min qalbin xasinin qudumuhu wa kam sarra min hayyin wa kam sarra min misri. Boroom xam-xam yi nee na bi sëriñ bi ñibbisee ci tukkeem bu yàgg bu metti boobu, bi mu dikkee balaa na xol boo xamante ni boroom jàqoon na njàqare lu tar, waaye bi mu dikkee sëriñ bi moo ko tàggale njàqare loolu. Sëriñ bi mu ñibbisee fekkoon na dëkk boo xam ne dëkk ba tàmbale naa bekkoor ngir njàqare.
Waaye bi ndikkee dëkk ba dundat, fekkoon nag ngénne la loo xam ne maanaam dëkk bu mag boo xamante ni loolu gaaroon na ko, waaye ñibbiseem gi tax ñoom ñu tàggoog coono yooyu. Mboolem teraanga yi tàmbalee feeñ, tàmbalee leerat, mel ni waxambaane wu jigéen, mel ni jànq. Mboolem tedd nga yi tàmbalee leeraat nañ. Waaye ak tab bu fekkoon toolub dër la, tóortóor yi mi ngi tàmbalee feeñ ngir ñibbisi sëriñ bi. Noonu nga xam ni benn boroom xam-xam bu doon tagg benn waayam naan bi ñibbisee ci tukkeem boobu, dëkk bi mu dëkk di Xiraaq, bi mu egsee daal dafa mel ne niir bi daa xotteeku rek, taw bi tàmbali di sotti ba Xiraaq mujj doon dëkk bu naat. Mboolem doon ak mbewte deñ fa, waaye yoonu njub yi dal di leer naññ. Kon kooku tukkeem bi riis na. Nee na aju tukki jooju bi mu ñibbisee, bi mu dikkee bant yi nga daan gis sax mooy tax wàllu kenn amu ci soxla, bant yi daa mujj bant boo yëkkati fóon ko day xeeñ xetub cuuraay, maanaam mboolem bant boo gisati sax bantub cuuraay la far. Àll bi nga xam ne des fi daan tuure mbalit, kenn fonkul àll bi, mu doon ab désert boo xam ne poussière baa ngay jële ca kaw rek. Bi Sëñ Tuubaa bi aju tukki jooju mooy tagg ñibbisee, àll bi dafa mujj naat ban sécurité àll bi ba nga xam ne kenn amatul sañ-sañ dugg ci àll bi ngir naat gu àll bi naat ban koy garder. Kon kooku tukki bi riis na. Mboolem doj xeer ya nga daan gis ñuy taxawal mel ni amul njariñ, xeer woo ci xool rek day amee wurusu durru, waaye mboolem dexe ndox yi ngay gis yépp daa mujj soppi ko xëbbi leen neex lool ngir aju tukki ju ñibbi si jooju. Kooku day tukki bi neex na lool, waaye Sëñ Tuubaa gën a risu tukki ca gën ko risu ñibbisi. Xiraaq bu fekkoon démb la ma nga tàmbale di fëgg ab dëndam, di tàmbale di puukarewu. Najd nag bu fekkoon jëmm la ju amub xol, ab xolam tàmbale naa fees ngir taruk cofeel ci aju tukki ji tukki woon ba ñibbisi. Nga xool li féete penku bi tàmbale di mel xet ngir rafet rafeti ay leerab moom waaji, waaye sow bi tàmbali di dënn ngir màggu turam wi. Kooku day tukkeem bi riis na lool, lim andi riis na, waaye Sëñ Tuubaa di tukkeem bi noonu ko si Ibrahima Jóob Almasari waxe: wa qad raja'ta bima lam yarjahanna bihi dhul hajji wal ghazwi aw sa tajri min rafadi wa ji'ta rahmata rabbin la sharika lahu li zalimin wa aqi sabqin wa muqtasiri. Noonu ko si Ibrahima Jóob Almasari wax. Noonu Sëñ Tuubaa ñu bisi rek ci tukkeem bi andi lu kenn mësta andi, loo xam ne ka demoon Màkk ñu koy séntu cib sëri ci andiw ko, ka demoon ca xare ba maa ngi fa alal judul jeex lam màngee lu toll ni sëri ci Sëñ Tuubaa bi génn ci. Ki nga xamante ne daa doon ab commerçant, barab yu nekk mu wàcc fa ngir commerce, ba ndikkee andiwul bénéfice bu toll ni li Sëñ Tuubaa andi. Bokk na li Sëñ Tuubaa andi yërmande Yàlla tabaaraka wa taala mi nga xam ni yellul ci benn jullit, yellul ci kenn mu di ko bokkaale. Wa ji'ta rahmata rabbin laa sharika lahu, yërmande joo xamante ne dana xettali te sax ceeg tooñ, waaye yërmande joo xamante ne ki dem ba raw ci yoon Yàlla ba yaakaar kenn mënatu koo xettali, yërmande Sëñ Tuubaa jooju mu jëlee ci tukki gi. Waaye yërmande joo xamante ne ki nga xam ne daa boole ñaar yëpp it, maanaam ki nga xam ne muqtasid la, mooy ki boole di jubal ak di dëngal, kooku it yërmande sëriñ bi muy lim jëlee ci tukki géej gi yëg na ci boppam. Fa jaddada diina ba'da ma daras, mu dal di yeesal diina ginnaaw ba mu ràppee, nga xam ne xaw tuut ay màndargaam dara bañ fee des, nga xam ne boo dikkee moom doo xam Fooy tegat sa tànk ngirug lëndëm, kem ni mu ko waxee la boppam ci tasawudu shubbaan bi: tanabbahu yaa ayyuha shubbaanu xaadukum ilal hudal mannaan fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaatu kullahin kaada tura karas mi daarin qad afa, kaada tura karas mi daarin qad afa fi sa samaani li mudil xunafa wa tabiata cheikh shuyukh sabil huda wa nur wa rusuq. Mu daal di yeesal diine ginnaaw ba mu rappee, kem ni ma waxee ne yéen waxambaane, maa ngi leen di yee, yal na Yàlla womat leen, Yàlla may xéewalaa kon dina la womat teg leen ci njub. Lu ma leen di yee, na ngeen xam ne sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaada tura karas mi daarin qad afa, xawtut mu ràpp de te jamono ji moo koy waxe. Kon fu jamono toll léegi ngir wéyu way sell ya, gaa yu baax yépp dem nan. Ba gaa yu baax yi demee, sëriñ su baax sa leen toppoon di taaral ak di rafetal, yore seeni jikko dem nan. Sëriñ si nga xam ñooy boroomi njub, di boroomi leer, di boroomi ñu teg seen tànk ci siraatal mustaqim, ndax sunna lan woon gannaaw dal di favoriser ay bidaa, dooleel ko. Ñu bàyyi yoonu gaa yooyu, dal di soobu yeneen yoon yoo xam amul njariñ. Sëriñ bi nag fii la fekk lislaam, dal di koy taaral ba ñëpp yëg ni sëriñ bi moo ko taaral. Boo demee ci Cheikh Ibrahima Diop Almasri wax ni siwal xadimi la si tamat wirasatu xata xala fawqa xamil xalqi naxla waafal bilaada wa diinullahi daarisatun rusumuha wantafat bil jahli adwaaw. Noonu ko Cheikh Ibrahima Diop Almasri waxee ci diwaanam boobu, nga xam ne xawtut mandarga yi dina raaf. Mu dal di yem mboolem ku nekkoon ci ngëmmentu ngiru réer, mu yele ci sa ngëmmentu googu. Digle ñu tabax jàkka yi, digle ñu jàng alxuraan ak di ca sax. Mu dal di leeral yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mboolem lu fi yonent bi salaam bàyyi woon, Sëñ Tuubaa leeral ko, leeral yoonu yonent bi salaam. Ginnaaw ba mu commencé jëm ci rap ba ay yoonam tàmbalee rap, mu dal di taalaat làmp diine ginnaaw ba làmp bu fay ngir ay mooy Yàlla ak i kàccoor yu fees dell ba tàmbalee écraser l'islam, tàmbale koy fay. Sëriñ bi dal di leeralaat yooyu yëpp. Kon loolu da ngay gis ni ginnaaw bi mu jógee ci tukkib géej gi, ci liggéeyam bu rëy boobu la sottale yii ma lay tuddal yëpp. Mu daal di koy ñaanal ngir tëje ko bunt bi, dana Yàlla na sunu borom tabaraka wa taala doole rafetal gépp rafetal jëme ci Sëñ Tuubaa, rawatina ak bis ba nga xam ni doomu aadama bi dana tiit, dana jàq bay laaj ana rawuwaay bi, ana fan la nit mën a jaar ba daw ba mucc. Bis bi nga xam ne sunu borom dana feeñal mboolem secret yi nëbbu woon, dana ko feesal ba ñëpp teg seen bët. Bis bi nga xam ne sunu borom dana leeral li ci xol yi, ku nekk sa pas-pas dana leer keroog. Da nga xam ne ki daan jéngi tooñ Yàlla tabaraka wa taala, fan na fu mu jaar ba laqartu fa amul. Ñu dal di teewal balance ngir peese jëfi jaam ñi, ku nekk la nga jëfoon, bu néewee di nga xam keroog, bu baree di nga xam keroog. Nee na bés boobu daal Yàlla suñu borom rong Sëñ Tuubaa garat boo xam ñëpp da nga xam ne liggéeyam bi mu liggéey, coono yam daj, payor gi jar na ko. Bi yooyu yëpp amee nag, mu dal di ñibbisi ci am réewam. Da nga ñibbisi nag, bu fekkee ci atum gàddaay gi, mi ngi ñibbisi xaama kasas, mooy 1320. Boo sama Jóob da nga waxe mooy 6 fan ci weeru baraxlu, bésub samedi la Sëñ Tuubaa ñibbisi. Bu fekkee ci atum tubaab, mi ngi ñibbisi le 11 novembre 1902. Yàlla na ko sun borom doole fayal, Yàlla na sëriñ bi gën a xir ci boppam ca def na dëgg-dëgg ay taalibeem ci barkeb Seexul Xadiim Seex Ahmadu Bamba. Yàlla si Maamadu Muntaxa sun borom yàggal ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.